Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yoonaa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Ayca jibi, yaakaar naa ne maa ngi fekk ñi nga xam ne nii bu Bawol doon garab, ma xam ne ñii ñooy reen ba ku ci mel ni sama papa Père Mbaye Ndewaan ak Baye Bada Dione ak Baye Bada Soum ak keneen mooy Cheikh Anta suma waa ji. Mais temps yi nag damaa bàyyi ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ak Père Balla, ma koy siyaare bu baax a baax a baax. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom nag ci li nga xam ne mooy 100% Bawol sans frontière ak côté mobilisation pour le 24 juillet, fan lañ ci toll ak mbër mu mag am di nag. Yaakaar naa ne voyagé na, am na lu muy waajal, am na lu amateur yi wax. Père Bada, maa lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw Modou Anta, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Bawol yëpp, di nuyu sunu grand Mbay Ndew ak sunu grand Bada Sung Bala, sunu grand Bala ak sama rak Cheikh Anta, di nuyu mbër yi fi nekk yëpp, di nuyu Mor Kankang, di nuyu Bawol yëpp daal. Jërëjëf, waaw.
Fan ngeen toll ci waajaay le 24 juillet?
Waaw, ñun mbër mi nu yor, wax dëgg naa Yàlla, képp ku ko yor war nga ko jàppale, parce que Mor doomi champion la, parce que ku ne xam na Sécurité champion la, mu doonaat jërbaatu Cheikh Mbaba, nekk jërbaatu Jib Diouf, te it topp ca la ñu doon nam ci Cheikh Mbaba ak Jib Diouf ak Sallo, ñu gis mu koy def. Bu arbitre soufflé rek mu takk ci sa kaw, bëre dem sa yoon, dem yoonam. Te làmb nag, olof nee na lawbe li muy gudde ka reyee na ko mën a xare, loolu moo ci am solo. Te Mor mi, man ci sama xalaatu lam, mën na leen a bet comme ni leen Modou Lo bete ak ni leen Papa Sow bete ak ni leen Eumeu Sène bete ak ni leen Ama Baldé bete, parce que ñoo tolloo même taille. Affaire bi moom sañ-sañ la, te moom mën na bëre, mën na xeex, gaaw na, gëm na mbër gi, ñeme na entraînement, nangu na, respecté na ay entraîneur am, respecté na ay nawlay mbëram, respecté na ay mbokkam. Parce que tey boo fekkee ni da nga am Kolobaan ba mu jeex tàkk, nga am Reefan ba mu jeex tàkk, nga am Réew Maawo, am tund Touba Toul ak Khombole, daanaka kooku li ci des rek mooy liggéey. Te moom xam na loolu, xam na ne doomu mber la.
Par rapport ak ki muy bëreel nag?
Par rapport ak ki muy bëree, da di daa nekk ci yoonam rek, mën da ñàkk a jaar ci yoon wi, waaye Yàlla xam na ne kooku sax du kombaam.
Ah, kooku poson la de, Alioune Seye.
Mor, balaa nga woon a xam lambam dégg nga boole ko Gammu Gueye wala ay caatu Yoof wala ay soq, foofa ngay xamee bëre. Non man.
Da nga bëgg ne combat bi du combat.
Li ma xam, Mor mi mat na 100 kilos. Salloo ak Cheikh Mbaba, ku ci motoon 95 kilos amut. C'est Salloo bi muy baaje maam njëmbaan fii di ko tuur. Di baaje Ali di ko tuur, booba li Mor yor nii yoru ko, parce que bëre moom, li ma la wax rek, boo ko jàngee ba mu mëkk, nga ñeme entraînement, li ci des nga am fit ko, boo matee 90 kilos koo mënul daan amul. Parce que ñun carrière yu bëri def nu fi fekk. Man doonuma gan ci lam. Ah, en tout cas ni muy defee nii, ni muy doxee, bu fekkee ni continuer ko, continuer na ko, bañ a gis boppam, ah, topp ci ñun fi nu koy teg, lu mu mënul am ci làmb amul. Parce que man du ma waxantu, du ma gan ci làmb, parce que moom balaa muy juddu maa ngi siifur làmb. Te it geste bii mu def nii, maanaam wane na ne moom bëgg na nekk mbër, parce que bu ay say kilifa taxawee lancé benn projet Bawol sans frontière pour que ñu ànd, supporters yi Bawol yëpp ànd, parce que supporters yi Bawol, waaw, supporters yi Bawol kenn moomu leen. Bawol ba Touba ay nit lañu ñoo xamante ni dañuy xaar rek vainqueur.
Bu ñu toogee dajale leen pour que ñu suivre Bawol, topp Bawol, jàpp Bawol, ñu taxawal loolu. Moom depuis ba mu commencé ba léegi def ci ko appliqué, parce que man seetaan naa ay vidéo yu bëri. Looloo tax moom rëccuwu ma, rëccuwu ko. Boo xoolee moom li koy topp, nga xam ne moom na muy doxe la ak la muy def, parce que dafa gëm ne Bawol Bawol ci fula la nu ko xam, ci jom la nu ko xam, ci fayda la nu ko xam, te xam na ñi topp ci ginnaawam, xam na li topp ci gannaawam. Man nag damay woo bépp doomu Bawol boo xamante ni diggante Thiès ba Touba, képp kuy Bawol Bawol nga ñëw jàppale Mor Kankang ci combat bi, jàppale it Bawol Bawol yi, mbër it delloo si seen xel, xam ne benn loxo mënul tàccu, benn lam mënul yeng. Képp ku fi bëgg a beru foog ne mën ngaa korkoral seen waa dëkk, ñetti nit ñeent ànd ak ñoom, da ngay nax sa bopp, doo bouger mètre. Il faut nga généraliser. Supporters yi Bawol yi ñu ngi toog, danoo gisagut lu leer. Bu nu gisee lu leer nañ, xejuñu arène nationale bi.
Waaw, lu leer li nag ba tey, bala maa dugg ak Baye Badal, lu leer li.
Waaw.
Waa ji ponkal mi, macha Allah, depuis novembre, décembre ba tey bëreewut. Baye Bada, gars yi nee nañ mook Ama, ñi nee nañ revanche Bombardier. Fu ngeen nekk, voyagé ngeen nag, temps yi génn ngeen réew.
Waaw, ñu ngi liggéey. Xam nga affaire yi moom, bu nu xamee fi nga jëm, doo yeggi, waaye déglu leen nu tuuti rek.
Parce que ñeme ngeen a duggaat ci Bombardier, sëriñ?
Dama yaakaar ne daal comme ñu ngi dem bitim réew dem liggéey. Demuñu di liggéey ak neen. Demuñu di liggéey pour fee toog ba déwén di soog a jàpp combat.
Mais man doguma la, Baye Bada, damaa jëlee Eumeu Sène ci mbaaw këram, mu ne pare na pour jël leen bëri ak yéen.
Lu leer moo tax ñu
Parce que xam na ne tôt tard di ngeen bëri.
Waaw, loolu yëpp ñun daanaka béyu wàgga la nu daw nu get get yi noonuy daw. Eumeu Sène ak moroomam ak ñëpp a ci yem.
Nga ne béyu?
Ñun béyu wàgga daw nu get get yi noonuy daw. Ñun Eumeu Sène ak ku dul Eumeu Sène ñëpp la ñu yemale, parce que làmb ji instant bi ñu toll fi ñu toll moom, li ñu naa neex béy naqari béy naga ko ëpp soow.
Mais nag Eumeu mooy roi des VIP.
Ñi fi mais ñi fi nekk mbër boo fekkee ne dàqu ñu laa xeex, ëpp ñu la ginnaaw, yaa leen ëpp, sut leen, yaa leen ëpp doole. Sama doomu nijaay la nag, yaa leen ëpp doole ñoom ñett. Looy xalaat amul, amoo looy xalaat di.
Mais mooy roi des VIP.
Waaw, loolu yëpp amul solo. Loolu yëpp am na ñu fi jaaroon.
Ñi ngeen a affronté Eumeu Sène? Ay Baye Bada.
Eumeu Sène ba muy bëreeg Mbaye Diouf, Tafa doon nekk buntu kër Mbaye Diouf di garder pour ku fa teg dara. Doon booy bu ndaw.
Lu ca xew?
Waaw, mais nag da nga xam ne xale booba bu demee ba màgg, ëpp la fuuf, sut la. Xam nga ne nee nañu ku mujj dabe boo jiitoo raw.
Ku mujj?
Dabe boo jiitoo raw.
Boo jiitoo raw. Pël bi nag am na fu ngeen jaaroon ama.
Non, pël bi moom waxuñu ay waxam actuellement.
Mais lan moo tax waa kër Tapha Tine pël bi duñ ci wax dara?
Parce que yorul sunu monopole. Waxaale nañu sunu combat ba teg xaalis bi, ba teg contrat yi, moom mu dem yootu ji feneen. Ba mu demee fa mu yootu ji amu ko, ñun ñu jël sunu combat daan dem. Moom du del nuy fekk rek ci sunuy mbir nag, droit te nu andi ci boppam, loolu mënul nekk. Ñun am na leneen lu munu fekk. Pol bi na xaar, yàgg yàgg dina lu bëre, mais dafa dikk am lu mu fi fekk.
Macha Allah, pël bi na xaar, yàgg yàgg dinañ bëre. Ree nga bay bëgg a dee, maa lay ziar.
Maa ngi dellu ziar bu baax.
Yaa si jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax, Modou Anta.
Noo gisee geste bu nice bi, yéen magu Bawol yëpp ngeen ñëw dooleel xale yi?
Waaw, di sant Bada Dione mi nga xam ne nii Bawol sans frontière mooy président bi. Ñoo koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant Cheikh Anta, sama rak la ci man, jarbaat la ci man. Di sant Bala Sène, di sant Bala Sow, Bada Sow mi nga xam ne nii man ak moom depuis 6 ans ñu dugal ñu arab, man ak moom ba léegi. Waaw, ñoo koy sant bu baax di ko gërëm.
Le 24 juillet nu ngeen
Non, incha Allahu rabbi, le 24 juillet dañuy jël ndam li indi ko Bawol. Parce que Mor liggéey rek lañ ko sant. Na entraîné, lekk bo rek, nelaw, yeewu, ñu dem lam ja mu daan waaji.
Est-ce que loolu yomb tamit, Baye Bada?
Non, du yomb parce que Bada mi ko yor mën na li muy def, xam na ko, ñeme na ko, te Mor li ñu koy digal dina ko def. Incha Allahu rabbi.
Ana am di?
Waaw, punkal bi muy fi muy yàq ceeb kër ga rek, lekk yàq ceeb rek.
Man de vidéo yi ma mujj a gis moom, xanaa da ngeen a mer.
Ah non, du loolu sax. Am di fi mu ne ratob gumbo la. Du lu ne ci kanam mu yóbbaale, bàyyiwul dara.
Lépp lay ngoom.
Ratob gumbo la.
Ci kanam de Bombardier fi ne ak Eumeu Sène.
Ma ne gumbo buy ratu du bàyyi dara. Ñooñu.
Faalewul ku fi nekk.
Déedéet, ñooñu ci ñoom lay yàqu, waaye yàquwul ci ñun. Ñoo ko tee neex de.
Pourtant Eumeu nag pare na de, keroog bi ma ko fekkee mbaaw nee na pare na parce que xam na ne di ngeen bëri.
Waaw, mais xam nga itam si di ñëw sa kër nga toog, ñu ne la yàgg Tapha Tine, nga ne d'accord naa, na jël avance bi, loolu ay wax la rek.
Ay, Eumeu xàmmeewul jaaj ak joor de.
Ah.
Tay si nga rek.
Jaañ xame na Jaañ, xame na joor.
Moo yow.
Ñaar yëpp la xam.
Waaw, moo yow. Basi cib jañ lañ koy ji.
Waaw, basi de moom ci xur lañ koy ji.
Ah waaye foo xëy ne ndox dafay taa tout le temps. Wala ba am na xam waaye yow.
Guddi guddi Mbuur am na fu ngeen jaaroon de.
Bu ñëwee. Bi yoon day jaaxaan. Du yem ci door ko ba gars yi nangu ko. Non, bi yoon du ma xeex ak moom, da koy jàpp daaneel ko. Waaw.
Maa lay jaajëfal.
Maa ngi leen delloo jaay, merci.
Jaajëf Cheikh, gars yi nee nañ yaay woote de.
Moo danta, maa ngi lay delloo ziar moo danta.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Gars yi daal nee nañ yow yaay woote quoi.
Maa ngi woote Bawol Bawol yi quoi. Waaw, ginnaaw bi ma la nuyoo, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Maa ngi nuyu Bada Dione, sama mag, sama lépp ci lamb, di nuyu Mbaye Ndewaan. Mbaye Ndewaan aussi sama mag la, sama doomu nijaay la. Di nuyu Bada Sung, sama grand. Bala bu Kombe, maa ngi koy nuyu bu baax ak mbër yi fi teew yëpp, ñoom Thiaw Star Trompeur. Di nuyu mbër mi aussi Mor Kanka. Di ko sant bu baax.
Dajaloo bi lan la leen mën a may?
Waaw, dajaloo bi kay ñëpp gis nañu Tapha Tine Boy Niang lim nu mayoon. Tapha Tine Boy Niang biñ dikkee, ñëpp xam nañ ne mobilisation bu mel noonu Bawol mosu ko am. Te loolu lañ bëggaat le 24 juillet. Oui, parce que itam Mor xale la quoi, mais initiative bi mu jël am nañu ko fi mag bëre, amuñu boobu initiative. Ku ci nekk da nga jël sa combat rek dem ànd ak sa mbokk ak sa waa écrit dem bëre. Mais moom dafa nekk xale, ñëw indiwaat loo xam ne nii ca départ ba loolu la ñu waxoon. Mu suliwaat ko quoi. Kon ñu ngi koy sant aussi, di ko gërëm, di woo ñëpp Bawol Bawol yëpp aussi. Écrit juróomi écrit Bawol yëpp, ku ci nekk say supporter ak ku nekk mbër. Nga woo say supporter, woo say am di jam. Waaw, ñetti xaw ma juróom-ñaari pak yi, xaw ma 12 pak Bawol yëpp, waaw, juróom-ñaari njeefun yeeg Réfane ak réew maaw ak ñëpp, ñu ngi woo ñëpp daal.
Jërëjëf.
Di ñaan ndam nag, waaw.
Jërëjëf Cheikh. Jërëjëf mbokk yi, kon yaakaar naa ne lii la leen andiloon, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.